Sa gis-gis ci visite annoncée bu le président Macky Sall.
Waaw, loolu day mbégte laa ci àndal ak kontante. Macky Sall, c'est un Sénégalais, doon doomu Sénégalais, liggéey ci réew mi loo xamante ni jinax yi nekk ci seen pax yi sax yëg nañ ko. Mu am mérite fu mu dem ci àdduna bi, ñu rëgal rëkkal ko junjung yi. Kon réewam waruñoo des ginnaaw. Man li may ñaan di ko ñaan le président de la République mooy mu xam ni Macky Sall mii du noonam, frère am la. Mu tàllal ko loxo ca xam ni moom moo yilif Sénégalais yépp, moo jiite Sénégalais yépp. Lépp lu ab Sénégalais di wut, bés bu ci jotee, Sénégalais mooy Sénégal, Sénégal mooy am ndam. Ndax tey Macky Sall, même bu lee muy wut, bu ci jotee, bu ci amee ndam benn, Sénégal am na ci 99. Kon Sénégalais yépp war a jóg jàppale ko. Loolu nag président Diomaye Faye moo ci war a jiite. Comme daf ni woon dañ ko cee boole wutoon bi ñu koy def, ka koy def ma ngay déplacé wul boppam ñëw ba ci yow pour waxtaan ak yow, tàllal ko loxo. Moom it lim la ëppee expérience, ëpp la ci xam-xam, mu jàppale la ci, xelal la ci réew mi dox. Ndax kat Macky Sall moom pexe yuy defar réew mi, wax dëgg Yàlla, amoon na ko. Ndax man Penda dama génn dem ci réew yu baree baree bari, mais boo duggee Sénégal, Macky Sall lépp lu muy defar la gën a nekk au top lay jël.
Donte nag visite bi nee nañ du nekk visite bu yaatu torop, visite bu gaaw lay doon, wàcc ñëw dem palais, après jëlaat avion am dem.
Waaw, non, mais na Sénégalais yi gis mook Jomaay ñu joxante loxo. Gis nga loolu bu amee, nawet bii sax day nangu, ndax dëkk bii dafa nekk dëkk boo xam ni kilifa yi dañ fee ñaan ci képp ku jóg di rafetal li fi ndono li fi mag ñi bàyyi woon. Képp ku jóg di ko dox, Yàlla dalay may ndam ci li nga nekk. Gis nga penn maa la wax ni la réew mi ci kanam tuuti nii yàggatul, dina ree, dina neex a neex a neex ba ñëpp xam ni ki doon bloqué dëkk bi mooy Ousmane Sonko. Léegi nag président de la République, man dama koy wax ne ko na jël responsabilité am. Li nga xam ne daal man dëgg-dëgg mënuma ci ànd ak moom te duma ci li, malgré li may nekk nekk Diomaye président, mooy ñii nekk ci biir gouvernement bi nga xam ne moom moo leen fa bàyyi ca leeraluñ seen position. Ñooñu ku ci munta leeral sa position na la dàq. Gis nga penn, man su ma nekkee ci dara, képp ku ci nekk mu leer ma ne àndoo ak man, doo fa fanaan. Ci loolu képp ku bëgg ndamam di ko jàppale, loolu nga ko war a conseiller, loolu nga ko war a wax. Li muy def nii guddal jël la, ñii gëmuñu ko. Déthié Fall ak ay Cheikh Tidiane Dièye ak Boubacar Camara ak Guirassy mii, buñ munta leeral seen position na leen dàq. Ñu leen ëpp xam-xam a ngi ci réew mi, ñu leen dàq liggéey ci réew mi. DC yi moom dama leen a jëlale ay ñoom Waly Diouf Bodiang yu dof yi moom, ba mu leen waree dàq dafa yàgg. Waly sax man Waly daa bindatut. Non, yàlla nañu Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla musal ci pouvoir quoi.
Waaye lu muy bind, lu mu nar a bind yëpp, Aljuma Sow nga koy bind kay, seen Aljuma tàggatool.
Waaw, mais attends, Aljuma li muy wax bu dutoon dëgg, xoolal lépp lu mu bind, lan nga ciy dégg? Ay saaga doo ngay dégg de. Doo dégg benn nit bu bokk Pastef bu ñëw teg loo xamante ni lu nit mën a dégg la ci di ko weddi. Lan ngay gis? Xoolal ci réseau, saaga rek ngay gis. Saaga mooy arme nit ku faible rek, mooy saaga waate. Gis nga nit bu ñëwee wax, da ngay ñëw nga tontu ko ci xam-xam, mais doo ko tontoo ay saaga. Gis nga saaga ñëpp ko mën. Ku weddi nga laaj man ñi may woo ci sama téléphone, ñi xam dañuy lijjanti am sama numéro di ma woo di ma wax waxi Ousmane Sonko, xam nañ ba xam ñëpp mën a saaga wala ñëpp mënuñoo saaga. Gis nga reewande mbubu la mu ñu sol rek, kum neex nga sol ko, boo ko bëggee sumi sumi ko. Man d'accord ma ak ñi nga xamante ni dañ naan Pastef dañ leen woon ak reewande, ñoom ñuy jënd glace. Man lu ma ci waay woon ma delloo la ko. Non, man foofu laa nekk de, parce que gis nga baadoo la. Non, yàlla nañu Yàlla musal ci baadoola bu la lebal teraanga. Penda, baadoola bu la lebalee teraanga ca ngay gor. Ci li Jomaay waxoon rek ngay dëkk, muñ la leen ma, muñ la leen ma ci ngay dëkk. Waaye daal waa Touba maa ngi leen di tàllalaat loxo, di leen waxaat ni leen nañ gën a góor-góorluwaat ci seen digganteeg sëriñ bi, ca ñu xam ni waa Pastef yii doonuñu nit ñu ñuy topp. Ndax nit koo xam ne bu ngeen àndee, mais Penda, pour danaa la am lu ma la wax loo xamante ni ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Ca loolu li tax ñu baree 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 bari war a def attention ci Ousmane Sonko la. Penda, li commencé altine ba dimanche, ajuma mooy bés bi ci gën a màgg ci diine.
Ousmane Sonko, dama lay limal. Ousmane Sonko ñi ngi ko radié vendredi 26 août 2016 da ko Macky Sall radié. Ousmane Sonko, vendredi 29 juillet 2023 lañ ko jàpp, tëj ko kaso. Ousmane Sonko, vendredi 5 janvier 2024 lañ ko ni doo mën a nekk candidat, invalidé candidature am. Vendredi 22 mai 2026 limogé la ko Bassirou Diomaye Faye dàq.
Comme pour dire quoi?
C'est-à-dire dafa war a def attention ci boppam, dem tuubi digganteem ak boromam, ci gën a concentré wu ci Yàlla. Ajuma dafa nekk bis bu Yàlla suñu borom fonk. Ñu borom xam-xam yu bari wax nañ ne àdduna sax buy tukki ci lay tukki. Ba boo demee ci Alxuraan, min yawmil jumaati fasaw ila sikrillaahi wa sarul bay'a saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Man maanaam bis bu suñ borom fonk ba dugal ko ci biir Alxuraan, musiba mu lay dal yow, bis boobu la lay dal. Noo xoolaatal sa bopp. Li ma koy wax nii nag, conseil bu ma koy jox la, parce que jàpp naa ni jullit la, man gëm naa ni jullit la. Jullit bu naa fekk nag am na, mais man gëm naa ni jullit la.
Yow yemal ci ni jullit la rek.
Ah non, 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 Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon ni ñu jullit yu naa fekk am nañ. Ma gëm ko ca xam naa ni ba léegi am na. Ndax
tàggatoo.
Naafeq mi ngi mën a yem ci koo xam ne fen dérangé wu la.
Yaa ngi waat meeting bi, di nga mobiliser.
Mais loolu suñu yëfu bopp la, loolu suñu yëfu bopp la, ñun waa Jomaay président. Ci xoolal, ah boo bis ba xam nga Sénégal moom li fi gën a yomb mooy mobiliser. Ci ñun déjà ci liñ gën a focus sax penda nekkul ay mobilisation foofu moom dina fees ba buuj. Mais ñun li ñu gën a focus mooy ñii nelaw ñu ubbi seen xel yi, xamal leen ni leen waa ji ñu topp, c'est un crétin bu nga xamante ni y a rien dans sa tête.
Non mais Mohamed, toi aussi.
Voilà, non, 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 mais lan, mais yow ku ñu jox réew.
Mais Bëgguma ngay employé yenn.
Non, non. Non mais attends, excuse-moi quoi, mais en fait nit ki lépp lu nga xamante ni moom la mérito rek, lu ñu wax ni li nga góob, li nga ji rek ngay góob.
Ah mais day wodd wax ci rek.
Yow déggoo fii ñu saaga fii ay xalifa général ndey, déggoo fii kuñ fii ñii ñoom waa Pastef kuñ fi saagawul ndey dafa am. Ñun ba léegi saagaaguñ kenn ndey.
Kon kenn du ko toppandoo.
Oui, non, dema déggu ma, xoolal, man nekkuma foofu de. Man ku ma saaga ma saaga la, ku ma dóor ma fayu, ku ma xusi ma xusi la. Man foofu laa nekk.
Mouhamed, yow
Gat sa ji Ousmane Sonko di woote man.
Yow sa politique moo sadik tey pourtant.
Non, non.
Diomaye, président Diomaye mi ngi àndal moom dafa dal.
Waaw, Jomaay Jomaay la, Mouhamed Mohamed la. Waaw, merci beaucoup nag, looloo baax. Gis nga parti daa war a am ku ne parti, ñun dañuy am ku ne. Man lu ma gëm mooy gis nga ñii lu ñuy def nii, c'est nit ñi ñoo leen ci bàyyi. Gënuñu fee réew kenn, ëpp ñu fi kenn fit, ëpp ñu fi kenn doole. Gat sa gat sa jéemu dekkalaat ca Mbàkke, alhamdulilah bi mu ko dekkalee Mbàkke, nañ dem ba ci kanam.
Tàggatoo Mohamed.
Bon, li may tàggatoo mooy man Touba lay sagoo te dama ciy fier.
Loolu moom dëgg la.
Waaye nag du ma wax tey moom ba bàyyi ci dëkk ba ma juddoo di ñibi. Man si ne à ñibi. Ñibi bu Ami Njaay, Ami Njaay suma jarbaat la.
Ami Ndiaye ñiibi.
Ami Njaay ñibi, man foofu laa juddoo.
Ndeysaan.
Di leen ñoom tamit di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni leen fu ma nekk maa ngi bàyyi xel ci ñoom. Fa laa juddee, fa laa juddoo, fa laa defee primaire. D'ailleurs ñoom waa Pastef am nañ seen benn député bu nga xamante ni bon, kooku sama seex la quoi, ñoo defandoo primaire. May mun a jee maa ngi koy nuyuwaale ci émission bi. Xam naa nag moom du kontaan ci man parce que man maam ak maag waayam ji defuñu nen na. Bon, foofu laay jeexalee suma ay kàddu daal, di wax ni yéen waa Diomaye président, génn leen ci bureau yi, ngeen am fulla ak fayda ca xam ni lu ci suñ kanam, comme ni ko suma frère waxee rek, kuy ragal demal nga toog sa kër. Nañu génn, kenn ku ci nekk sa dëkku cosaan ba nga am, nga dem fa wax ak ñooñu. Bul yam rek parce que ñenn ñaa ngi Dakar, ñenn ñaa ngi Touba, loolu grande ville yi la. Comme man ku mel ni man fa ma dëkk di ñiibi, danaa fa dem, danaa wax ak waa ñiibi. Ñeneen ñëpp, kenn ku ci ne village ba nga jóge woon am fa ay nit, sa bàyyi def fa loo xamante ni ma nga ko fa bàyyi wala say maam, ñooñu da nga fay dem nga wax leen sa xalaat ci réew mi, wax leen niñ mën a jàppale président Bassirou Diomaye Faye. Ndax am na ñu fa nekk ñoo xam ne lu bari li xew duñ ko xam, ndax réseaux sociaux yi bari na lu ci xew yoo xam dana am fu mu dul egg. Ci ñii seeni fen dafa xóot ci réew mi, xóot goo xamante ni da ngay dem fu sori pour mën koo dajji. Foofu laa jeexale su may kàddu. Encore une fois di lancer waat appel président ni ko na gën a bàyyi xel ci BTP bi, ci li ci xew mu lijjanti ko. Te di ko ñaan mu recevoir Moustapha Fall, Pour xam lan moo xew ci ministère boobu. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di la sant yow, di la ñaanal nag.
Man fu mu ne nii ñëw invité gi ma leen foog ma xoolaat su ma xam ne da nga dis si woon attanu ma la.
Non, mais yow suma doomu ndey nga, loolu moom Yàlla def na ko ba pare quoi.
Xam naa ni dama lay xool kenn ci kër gi rek.
Non.
Ma paas la ko nag.
Ak di ñaanal suñu grand Pape Ngagne.
Oui.
Yàlla na ko Yàlla gën a yokk doole, ba seen télé bi ak madame Ndiaye, fu ngeen bëgg mu egg fa rek, fu télé egg ci àdduna bi rek, Yàlla na fa egg, ndax télé bi man suma télé la. Waaw, fii moom suma kër la. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura ak teraanga. Di leen wax nag ngeen waajal màggal gi.
Waaw.
Ñoo ngi leen ñoo ngi leen
ñun 10 jours jotee la ñuy ñëw Touba sax.
Ah mais alhamdulilah, mais yéen Touba seen kër la.
Soxna yi def reportage ànd ak équipe bi def yëpp.
Non, loolu moom dañ ciy ànd ak yéen, jàppale leen ci.
Dimanche bi passé rek ñëwoon nañ sax.
Ah si, waaw.
Ñaanal ñu su ko defee rek.
Non mais noonu la, xam nga Non, sëñ Mountakha moom boo ko gisee ci weer bi, maanaam li des ci nawet bi lépp léppay leer.
moom day leeral. Maa la ko wax.
Waaw, daw làqu yi daal ñoom ñoo mënut ci sëñ bi dara ci ñoom, bàyyi naa leen nag.
Jërëjëf, mu nekkoon seen invité du jour Mouhamed Cissé ci seen bile entretien, di ko remercier bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan également ñi jàpp tout le temps ci liggéey ba mu yem, yéen ñi safo également programme yu Sénégal 7 TV, di remercier tuuti meng moo nekkoon à la régie. Jërë ngeen jëf.